Barakallahu, mu nekkoon seen xadisu bis bi, professeur Mame Ousmane Ndiaye. Ñoo déggandoo xadis bi. Ban jàngat nga ciy def, ban commentaire?
Waaw, xadis bi dafa nekk xadis bu am solo. Daf see wax ñaari valeur, ñaari jikko ak ñaari contraire am. Bu njëkk bi mooy tabe ak njàmbaar. Tey boo xoolee ñaar yooyu, da nga yaakaar ne ñaar la, mais benn la.
Ah.
Waaw.
Tabe ak njàmbaar.
Waaw.
Ah, benn la.
Waaw.
Ci naka noonu?
Nit ki bu nekkul jàmbaar du tabe.
Wax nga dëgg.
Parce que njàmbaar fit a koy def. Maanaam pour ñu nit ki jàmbaar la, foog mu am fit.
Dëgg la.
Léegi nag fit googu moo lay may tabe.
Dëgg la.
Ndax tey boo yoree 100 000 francs, boo amul fitu joxe ko, boo ragalee ñàkk, kon amatoo fit.
Wax nga dëgg.
Waaw, ragal gi ngay ragal ñàkk nag moo lay yóbbu si ñàkk, moo lay yóbbu ragal a ñàkk mooy tax yow amoo fit. Léegi comme amu ku ragal nag, moo tax ragal ak nay ñoom ñaar ñoo ànd.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Parce que li tax nga nay, waaw, li tax nga nay mooy ñàkk nga ragal.
Allahu akbar.
Mais boo ñime woon ñàkk, ñime joxe. Waaw, moo tax jikko bu ama am solo la. Moo tax foo fekk ku tabe rek day am fit.
Wax nga dëgg.
Foo fekk ku nay day daal di ragal.
Day daal di ragal.
Léegi boo xoolee tabe, mën nga ni mooy jikko bi nga xamante ni mooy tax nga gañee conscience su nit ñëpp, mooy tabe. Tabe nag du alal kese. Tabe ci daraja, tabe ci mbaax, tabe ci xar kanam gu tàlli sax, tabe ci nuyoo, tabe ci mën a joxe cër, tabe ci lépp rek. Man loo mën a lu mën a jóge ci yow jariñ ko nga jëm rek, tabe la.
Macha Allah.
Waaw, bu dee nag ñaareel bi si des muy ñaaw jikko ak nay, ñoom ñaari daanaka ñoo ànd. Waaw, foo fekk ku nay rek mooy ku ñaaw jikko.
Ku ñaaw jikko.
Ku ñaaw jikko day daal di nay.
Macha Allah.
Parce que ñaaw jikko mooy tax doo waxal nit lu baax. Kon nay nga ci waxal ko lu baax. Waaw, ñaaw jikko mooy tax doo joxe. Kon nay nga ci mu am.
Dëgg la.
Waaw, tabaarakallah.
Tabaarakallah, jërëjëf ci.